Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak li ci Rewmi TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féet gannaaw Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci Korité bi nga xamante ni génn nañ ci, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm ci barke Yonent bi. Lépp lu ñu war ci weeru koor gi Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Tey nag mbokk, yaakaar naa ñu ngi fii ci Parcelle, jël si kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah kenn doot ko présenté. Mu nekk koo xamante ni saa bu waxee waxam njëriñ, mu nekk koo xamante ni Parcelle moo ko ñor. Mooy kan? Gora Mbaxal. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité. Ndax mbokk yi, lu waay gàtt dégg xam ni le 1er mai incha Allah Jàmbaar Production ñoo woote journée bu neex. Mun naa ni journée de 10 grands combats, ndax yaakaar naa Bombardier ak Franc ñoo war a bëree combat bu mujj bi sax laay wax, ndax yaakaar naa am na yeneen combat yoo fa am yoo xamante ni bu ci nekk motoon na grand combat. Talfa Youssou Ndour, Ñang Baalo war na faa bëre ak Mbaye Diop Safara, ak yeneen combat yu neex a neex yoo xamante ni toftal nañ ko ci. Dinañ ci waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan. Gora, nuyu nañ la, ziar.
Naar, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di wax ne ñu ngi baalu ñëpp àq si weer bu tedd bii ñu jóge, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yàlla nu Yàlla boole baal. Xam nga ñu fekk ay déwén yu bari, Yàlla suturaal nu. Xam nga yu ñaaw yeeg yu bon, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na réew mi naat, ñëpp am. Waaw, gaa Yàlla taxawunu daal ñun ñëpp. Waaw, di la ziar yow ak sa caméraman beeg ak site internet Baol TV ak li si réew mi am. Xam nga ma leen di gërëm, di leen wax ni yéen moom, xam nga samay waa kër ngeen, man ak yéen ñoo far daal. Waaw, peace and love.
Am na solo, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Fi ñuy njëkkee Gora rek mooy dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy làmb. Ñu jëm le premier incha Allah, Jàmbaar Production taxawal ko. Ku la xam xam la ak le PDG Mansour Ba, ku la xam xam la ak Papa Sow, ku la xam xam la ak équipe bu Jàmbaar Production. Fan ngeen toll ci wàccaay pour le premier incha Allah?
Waa Naar, loolu dinaa sawar a tontu trop. Xam nga bu waa Jàmbaar tëggee, xam nga loolu si li nga bokk daal, da nga siy mën a wax te da nga siy mën a dugg. Waaw, xam nga ñu ngi préparé le 1er mai. Waa Jàmbaar ñu ngi préparé, Jàmbaar Production, PDG Mansour, ñu ngi koy nuyu au passage. Xam nga di ko baalu ak di ko baalu ak, wax ni ñu ngi lay baalu ak Mansour, nit ku baax, nit ku am yitte si nit ñi. Waaw, nit ku bëgg goxam, nit ku bëgg dëkkandoom, nit ku bëgg ay nitam. Xam nga ñu ngi koy baalu àq, di ko baal àq, di ko Yàlla na Yàlla boole baal. Nit ku amalul kenn àq sax, nit ku baax la moom. Xam nga Papa Sow kazalika noonu, ñu ngi koy ziar ak waa Jàmbaar yëpp daal, baal na ñëpp àq. Le 1er mai nag Naar, combat yi neex a am. Waaw, parce que xam nga boo nee Njaga Caam bu Pikine, doomu Pape Diop Boston, nga boole ka ak Mamadi Ndiaye doomu Robert, loolu combat la.
Ñaari doomi mbër.
Billahi wallahi, combat bu neex ngi noonu te gars yi bàyyi nu si xel. Combat boobu man sama combat la.
Combat Mamadi Ndiaye ak Njaga Caam.
Waaw, sama combat la.
La moo tax mu nekk sa combat?
Waaw, bien, mais parce que xam nga lu tax ma wax sama combat, damaa seetaan Ndiaga Thiam benn interview am. Modou Lo daan waa Pikine yëpp. Moom ma xool ko, moom mu am audacieux ak am fit ak gëm boppam ak xam ni papam mooy Pape Diop. Mu ni moom moo mën a daan Pikine Modou. Wax jooju daf ma touché quoi. Korok ma seetaan, ma xam ne booy bi gëm na boppam quoi. Yaa ngi dégg, mu jël benn poulain ko nga xam ne mën na ni poulain Modou la, parce que Mamady Ndiaye si ñun la bokk. Combat Modou Ama, Mamady Ndiaye ñu ko entraîné ak Modou si la bokk. Combat Boy Niang Ama, ñi ko entraîné ak Modou moom si la bokk. Kon mën naa ne si kër gi la bokk. Kon day doonaat Pikine Parcelle. Moo tax ma ni sama combat la, ndax man bu waa Parcelle amee waa Pikine rek, man damay jàpp ni sama combat la, parce que loolu day neex. Dër bi la.
Mais la moo tax saabu Parcelle war a dajeeg Pikine, Gora da ciy saf-sap si digganteeg waa Pikine la, wala doo bëgg mbëru Pikine daan mbëru Parcelle, lan la?
Waaw, benn instant nag du question nii wala doo, day neex loolu. Pikine Parcelle man day doon sama dër bi. Day doon sama dër bi parce que samay waay yu bari Pikine la nekk. Moo ngi mel ni Pikine Géejawaay ak Pikine, man dama fa am ay nit. Moo tax ku si am waa Parcelle rek, man damay bëgg, dama siy bëgg a nekk quoi. Waaw, parce que loolu dafa neex. Te Ndiaga Thiam wax jooju mu wax dafa ma neex, dama koy léegi dama bëgg. Comme am na poulain Modou, mu ñu pour ñu wan ni que ñun li ngay wax noonu foofu la yem, mais boo ñëwee poulain bi la lay booleel mu defaral la. Moo tax ma ne sama combat la.
Laataa muy egg ci moom.
Waaw, parce que Mamady xam naa ko quoi.
Mamady xam nga ko, champion la, def na lu ne ci lutte avec frappe, def ko ci lutte simple bi. Mais xale bi muy dajal muy Ndiaga Thiam, ku ne xam na ko, ku ne xam na performance yi nga xamante ni def na ko ci làmb. Su ma juumul, ba muy mujj arène nationale, daan na fa Thiandoum 2. Mu nekk ko Thiandoum 2 bu Géejawaay, Ndiaga Thiam daan na ko, ay champion rek la daan.
Non, kon booy mbër la. Ndiaga.
Kon xamoo woon loolu.
Xaw ma woon loolu. Ndiaga, da nga jaar Thiandoum 2, champion nga de. Commencé naa tiit de, tiitu ma woon, mais nii naar tiital nga ma de.
Ndax li ma
Non, dafa daan champion booyoobu mook Brise de Mer numéro 2 ñu ko tëgg, man si laa bokk. Non, Brise de Mer bu Grand Médine bi. Ñooñ ñu ko tëgg, man si laa bokk. Maak Ousin Production.
Kon instant yi xaw nga am looy tiit tuuti ci booy bi.
Non, damay soob tiitu ma sax de, la mbër la quoi, wax dëgg Yàlla champion la bu dee ne booy boobu. Champion la, mais mu ngi bëreeg mbër mu super champion. Billaahi wallaahi, mbër buy sonal mbër Modou Lo, mbër buy sonal Franc, mbër buy sonal Talfa, mbër buy sonal Goro Sok, kooku champion la. Maama dafa mën a bëre.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi, buy contact da ngay kontaan. Da ngay sawar seetaan ay combat am. Billaahi wallaahi.
Am na solo. Mais ku ne xam na ni Mamady champion la, comme Ndiaga Thiam champion la. Moo tax mënu loon ñàkk ñu wax ci ñoom. Mais jour ba événement la. 10 combats yëpp a neex. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy grand combat bi. François Gomis bu B52 Bombardier.
Waaw, xam nga loolu bu amee lu neex la. Parce que Franc dafa nekk si benn escalier bu nga xam ni dafa war a jot mag ñi. Comprendre nga? Comme doon na fi dëkk ba rëg-rëg, coow li bari. Xam nga loolu làmb coow la. Bi mu dëkkee rëg-rëg, coow li bari, ngeen xam ni làmb ji ñor na. Làmbu rëg-rëg Franc dafa ñoroon boobu. Mais xam nga rek, malheureusement sénégalais yi moom ak ñenn ñi du nangu quoi. Xam nga, parce que Franc bi muy dëkk rëg-rëg, bu doon ñorul coow li du amee noonu. Télé yu ne déggante nañ fa, stade bu ne daje nan fa, mbedd bu ne daje nan fa, nii am Jóob joxal Njaay, am Franc joxal rëg-rëg. Combat, xam nga léegi nag Yàlla def yoon bi ñëwaat. Fi rëg-rëg jóge fa la Franc jëm.
Fa la Franc jëm, muy Bombardier.
Muy Bombardier.
Kon su ma la déggee mooy Franc dafa jël Bombardier pour daan ko, pour mun a affronter ki nga xamante ni mooy rëg-rëg mi daanoon Bombardier.
Non, du loolu sax de. Wax dëgg Yàlla, Franc bu ko Yàlla mayee ndam moog Bombardier, du xoolati rëg-rëg. Rëg-rëg mu ngi ak ñaari avance, te barki démb Ndiaye yow dem nga interview fële, beneen avance bi mu am mooy ñoom Pathé Balde.
Bul wax, bul wax.
Ñoom Ama Baldé. Door rek doy naka.
Macha Allah.
Rëg-rëg day bëgg ay rek ak bëgg a bëre rek. Am na lu ko coow, am na coow si làmb, na dem.
Am na coow ci làmb.
Waaw.
Macha Allah, kon ndax moog waa Pikine la. Mais combat yi ñu ci toftal. Combat boobu neex na, grand combat bi. Mais combat coow bi mooy gamer bi ak gone Géejawaay gi, fils de Balla Gaye 1, Youssou Ndour. Talfa Youssou Ndour, combat boobu bëri na coow.
Non, combat la. Yaa gis nga léegi Talfa fii day entraînement lu metti, te Talfa léegi car macha Allah. Dëgg Yàlla, combat boobu moom Youssou Ndour sama waay la nag, wax dëgg Yàlla sama booy la. Ndax may dégg papam bin koy denc, maa ngi woon fii si Cambérène.
Sama mbokk laayan la, nit ku baax la, mais làmb la. Man Parcelle laa am, Cambérène laa am. Làmb moom dama koy teg cadre làmb. Dañuy làmb ba mu saf gamer bi rek. Tal rek day géem de. La ilaha illallah, day géem ba géem li nekk si ginnaawam.
Macha Allah. Mais day gém ba gém lu nekk ci ginnaaw, mais xale bi mu am biir Géejawaay, yaakaar naa doo lim ñu fa dàq bëre te doo ko ci boole, muy Youssou Ndour. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci côté boobu?
Talfa moo man Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2, Talfa moo ko man.
Ba déggal góor yow.
Non, li ma lay wax du ay caaxaan nii, bëgg lu neex nit ñi de. Balla Gaye 2 bi ma mujjee gis korok. Yaa ngi dégg? Talfa mi moo ko man. Kon boo leen waxee ay Youssou Ndour, làmba la nag quoi, làmbaa leen boole. Le premier dina leer nañ. Talfa amul kuy bëree géej waaye ku ma gis nga man ko sonal.
Amul koo gis géej waay
ku ko mën a sonal koo may wax.
Mais Youssou Ndour mii mu am rek coow la.
Comme Youssou Ndour lan toll. Nangu ngeen. Léegi bu ko daanee, kon li may wax di ngeen ko nangu wala doo leen ko nangu?
Youssou Ndour ku ne dafa gis performance yi mu def ci làmb. Mu daan moom it ay xale yu të. Mor Kankang barki Dembo Ndiaye, première défaite am Youssou Ndour moo ko jox. Te ñëpp dañoo jëloon faveur bi joxoon ko Mor. Mu gis nga ni mu demee. Côté boobu tam Youssou Ndour faaw ñu bàyyi ko xel.
Non waaye Mor Kankang kooku day neexal làmb rek, kala ma léeg feccal yooyu am si làmb. Bàyyi ma bu ma wax mbër yooyu waaye. C'est que boo ma doon limal, yaa ngi yenn mbëri sax ma xaw a tiit si Youssou Ndour, mais ay kii booy bool bool boobu xaw ma nu mu tudd sax.
Ñagas.
Mor Kankang xaw ma kooku nga moom la Youssou Ndour. Kon Youssou Ndour bu dee si ñooñ lay baaxoo bàyyi boo mu ma xam ni Talfa la am. Talfa gamer bi day géem bar géem li ne si ginnaawam, barke alxuraanu ko.
Mais confiance bi ngeen am ci Talfa ak Talfa ni ko waa Parcelles bëggee, waa Cambérène, mu ak li gars yi muy dajeel li ñuy def ci làmb ba pare, bu ñëwee ngeen jël ñooñu teg ci Talfa ci seen kaw.
Naar, seetaan nga Talfa jaasi pël?
Seetaan naa ko.
Lo combat bu njarndéem. Talfa jóge fa am ay rakku sok bi soq mu ndaw.
Soq bu ndaw.
Bëre fa lu neex. Nit ñi nangul ko, mu am waat waa Géejawaay, jóge Pikine dugg Géejawaay. Déggoo ma de, am mbaytin ñëpp naan lii njool mi. Mbaytin kan moo wax yow, mbaytin bëreeg ay franc, mbaytin di champion naqaree bëreel. Talfa ñëw geem ka. Kon bu amee xam nga jóge si mbaytin sax wàccaat la pour bëreeg ay Youssou Ndour, làmb moo tërali. Ñëpp nanguwuñu bëreeg Talfa. Yaa ngi dégg? Moo tax mu jël ko. Mais jamono ji fils de Balla Talfa la woon. Maa la wax loolu. Fils de Balla Talfa la woon. Youssou Ndour daa neex fas nii rek weccit. Xam nga war na ko fa am quoi, yéene naa ko weccit bi mu fay am nii quoi. Kooku moom yéene naa ko lu ne si làmb. Youssou Ndour wax dëgg Yàlla. Waaw, sens la nii mu dal si, mais Talfa da koy géem. Youssou Ndour, Talfa da lay géem.
Kon bu ma la déggee mooy Youssou Ndour amul sens.
Non, maa ngi dégg Talfa ni nga jaalu suuf nga am, ragal nga. Xam nga kon yooyu yëpp da ngay bàyyi xel tal ama rek mooy loolu.
Macha Allah.
Nan bàyyi léegi, nan bàyyi Talfa mu dem yoonam. Talfa day ŋàdd de fàdd yóbbu.
Macha Allah, am na solo. Ba tey Géejawaay Parcelle. Mbaye Diop Safara, Ñang Baalo.
Dof bi nga wax ne ñang.
Ñang.
Laay la kooku da lay daan ba pare rëkk la.
Dem na Maroc ñibbisi de.
Waaw, wax dëgg Yàlla mu ngi préparé bu baax. Wax dëgg Yàlla jël nañ ko, teg nañ ko si moyens yu baax. Xam nga mu voyage yi dem entraîner combat am, xaar bis bi ñëw ba nii mu ngi si contact yi. Xam nga kon ñang guerrier la, dof la. Kooku moom mooy loolu, respecté na làmb, jox na cër làmb. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xam nga ba mu jugee Maroc, état bi mu indaale.
Waaw, ñëpp a kontaan. Waaw, état bu baax, wax dëgg Yàlla état bu baax, ñëpp a kontaan.
Mais moom it muy dajeeg koo xamante ni Mbaye Diop Safara, ñëpp a koy bàyyi ci làmb. Gis nga dernière sortie am moom bañ ba ay combat am dafa jafe, ndax nee na gars yi dañ koy moytu. Dernier combat am moog Meng Mboro la woon, baat la ak tontu.
Waaye bàyyi ma, waaye kooku mbëru TikTok la ak YouTube. Man su ma gisee booy mu téye micro yi, man est-ce que lekkul micro, benn micro sax téye micro yi, Mbaye Diop xaw ma Safara xaw ma di wax di wax di wax di wax ba pare. Li ma gën a metti si moom mooy dama ko nawoon, mais dafa am dafa yàq quoi. Jël korog waa Alburax invité ko, mu jël benn image naan booy yi ñoo may saaga, xam nga si TikTok ay yooyu. Non, loolu mu jaxase nit ñi ak làmb. Ñang baalo saagu ko koro moom ñang baalo toog nañ plateau waxante lu rafet mu nice. Booy yi nekk si TikTok bi ku la ñun dañ leen yabal wala dañ leen xam, loolu rafetul quoi. Man image boobu mu génn koroog daf ma metti, warul génne naan lii. Gis nga ñun naan respecté suñu bopp. Làmb la moo jël avance bi, lu ko si fekk na ko jël. Mais xam nga tant que adversaire am defulu ko lu ni gàññ, waru ko génn di wax. Ñang baalu ba léegi manqué ko respect. Dem na fu ne di wax booy Mbaye Diop, plateau bu ne dem na fa, site bu ne dem na fa, canal sax info dem na fa, fu ne dem na fa wax. Mu ñëw ñang baalo ñëw communiqué benn communiqué, mu commencé jënd ndox Yaa ngi dégg, commencé jébbalu di génn ay image naan ay nii ay na bàyyi loolu. Làmb la le premier. Ñang da lay duma daan la. Lu garaaw laa lay wax, ñang baalo nga am dof bi. Déggoo ma de, Ali Kor, képp ku naan Ali Kor, yow xanaa doo xool.
Macha Allah.
Yow Mbaye Diop da nga yow wéroo de. Ñang dalay defaral.
Am na solo.
Kooku dof la de.
Foo teg ni ñang da koy Mbaye champion la de.
Waaw, ñang baal daa bokk ak Mbaye Diop, mag la waay. Ñang baal boo xool état bi li muy entraîné daa xacc Mbaye Diop. Bokkunu sax. Ñoom ñaar ñëpp xool naa leen booy bi koroog Thiès. Mbour astafurla bi mu ñëwee signature boobu ma xool ko. Yaa ngi dégg, nangam ak nangam. Ma ni oh kii ñang da koy humilier, ñang da koy dóor ba mu daanu.
Mbaa du taay baa la nax góor a.
Non, du ay taay, moog ñang ñoo xaw a tolloo. Ñang dama gis li mu entraîné ak combat fu mu ko teg. Ma xam ni Mbaye Diop amul sens si làmba ji. Li muy woote yëpp ñang ak ëpp barki Seydina Limaamu. Li muy woote doole, entraînement, supporter, ñoddi milieu. Yaa ngi dégg, ñoddi nante, ña nga ko ëpp lépp. Làmba ji amu si benn sens. Na ñëw daanu jël xaalisam dem defi leneen, xool jëndi ay nagam, loolu daal nga si am.
Am na solo.
Loolu la si am de.
Macha Allah, loolu lu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan koog moom ci li nga xamante ni mooy programme bi ñu war a jëm le premier mai. Nee naa leen Jàmbaar Production ñoo ko woote, ànd koog le PDG Mansour Ba. Ñu leen di ñaanal lépp luñ ci mbëbët, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke Yonent bi, ñu am ci réussite totale, Yàlla na ko suñu borom def. Mais duñ fi jóg te waxuñu ci li nga xamante ni mooy actualité. Ku xam Gora xam ko ci géewu politique. Gora day topp mbëru Parcelles yi, mais en même temps ku ko xam-xam ko ci Gora ci géewu politique bi. Ñu gis barki démb gouvernement bu bees bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye mooy président bi, ñu koy ñaanal Yàlla na yéen bu woyof ci kawam. Ñu gis am ministre bu génn, Birame Souleye Diop su ma juumul, am benn communication bu mu wax tudd ci wàllam ne bu kenn xaar ñu tuddee ñu bu kenn xaar ministre bu ñu tuddee drapeau wala ngénte. Tey ba nga seetaanee vidéo yooyu ak ba nga déggee kàddu yi nga xamante ni wax na ko, ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis ma jëkk a gis mooy ñàkk compétence. Kooku ban ministre lan nga fal? Waaw, yooyu lan nga fal? Du dem wax si pétrole beeg gaz bi. Gaz nii mu manqué, du dem buñ ko tiimee micro du ni gaz am na. Wala pétrole bi dina génn, bërigo bi dina génn, wala am naa ñaata litre. Mais xam nga am na yenn yoo xam ne manque compétence la quoi, wax dëgg Yàlla.
Su ma déggee mooy dafa mal placé pour wax ci.
Non, dafa mal placé. Billaahi wallaahi tallaahi. Am na yenn yi bu ko nit di def, gis nga ñun ñu mel ni man ak ñi ma gis ñu génn ñoo ko may buzz. Parce que dama yaakaar xam nga ñoom ku bëgg a tur rek da ngay ñëw si làmb. Xam nga lii la si bëggoon tur bi Birame Souleye, Birame Souleye kenn xamu ko. Bu jegee waa Thiès mais koñ bi mu dëkk falan ñoo njëkk ko xam. Waa Thiès co koñ bi mu dëkk ñoo ko xam, mais tey àdduna xam nañ ko. Lii la bëggoon. Xam nga nit bu la dénkee si réew ministre république, yow ñu dénk la ministre, yow da nga war a xam yaay kan. Première chose, nit da ngay xam yaay kan ak lan la la jox. Ñu jox la sunu alalu réew ni la yaay ministre nangam, yaay ministre pétrole ak nangam. Nga julli kii ba pare. C'est que nag nombre tànk yi leen jox moo diis seen bopp, xamuñu ko, xamuñu luy ministre. Xam nga dégg naa benn jàngalekat di ko wax. Gis nga kuy xeex xeex ban jox la réew, da nga war a teg say arme. Ngay wax waaw, wala ngay wax di wax ban jox la réew, waratoo wax, liggéey la war. Birame Souleye Diop xaw ma nan lii waru la. Te na laal nga nag ak bippe ñu bëri kër yi. Da ngay bëgg a wax ak bëgg a siw, laal nga ñu bëgg a siw. Yaa ngi dégg, lu sa yoon nekkul, sa yoon nekkul.
Mais mu def sortie bi, am ay nitu làmb yu génn wax ci ku ci mel ni Bour Guéweul ak Fadam Tou. Mais Fadam Tou jamono ji internet bi foo dégg ña ngay wax ci moom, ku nekk di wax li nga xamante ni moom nga xalaat ci moom, wax ju ñaaw joo xalaat ñu ngi ko ciy wax. Tey Fadam ban lan nga koy lancé ak ban message nga koy wax?
Non, Fadam liggéeyam lay def. Yaa ngi dégg, gis nga ku ko tontu wala nga saaga ka, da ngaa soxor rek. Parce que demul si liñ dénk ministre mu wax si, mu si wax. Ministre bi moo ñëw fekk lu nit ñi li ñooñu yor mu wax si, ñooñu répliqué wu wax ko dëgg. Mais boo nekkee naa fex wala nga nekkoo nitu dëgg, yaa ngi dégg, bu nit de waxe lu dul yoon yaa siy topp di ko dëggal. Comprendre nga? Mais ay Fadam, ay Bour Gueweul, seen raison la nekk. Ay Pa Abdou Fall gis naa def sortie, seen ñooñu si làmb la leen xamee. Birame Souleye Diop kenn xamee ko si làmb. Jëkk naa ko seetaan benn interview am, mu toog di wax si Macky Sall naan ministre yi jege Macky Sall, xaw ma yéen ñi ànd ak Macky bu leen lekkee kër ma kiiwu Macky, bu leen naanee palais, xam nga sinon da leen empoisonné. Ma xam ni kii Nga ñun dañ war a xool ay nit ñu jox leen sunu réew.
Njëkk naa wax toj toj.
Waaw.
Avant bu keroog.
Xam nga lii Sonko defu ko, Diomaye Faye defu ko, son excellence defu ko. Mais gis nga nit booy ànd ak ay nit da ngay nitee. Comprendre nga? Sonko bi muy discours ba léegi discours fi lu ñaaw, wax fi lu mu koy xeebe. Jomaay ba léegi ñu bi li leen dénk wax nan ni leen ko dénk, ñi leen ko dénk gërëm leen, ñëw leen ñu àndandoo ñu liggéey. Mais affaire fayantoo yooyu, gis nga gouvernement fayantoo da ngay perte, doo gagné.
Doo gagné dara, macha Allah. Mais man li ma ci njëkk a xalaat mooy yaakaar naa ni seen gouvernement bi avant ñuy jël réew mi am na ay nitu làmb yu doon génn di xeex pour ñoom ñu mën a jot pouvoir bi. Tey ñooñu ak li nga xamante ni moom la ministre bi wax ci li nga xamante ni ñooñ ci la ñuy yëngu, ay mbër yu bëri doon nañ fi génn di jàppale Sonko. Loo wax ñu ne Sonko. Tey yat bi Sonko waa bi nga xamante ni état bi njëkk na koo yëkkati seen kaw la ko dóor. Tey ñooñu tam ban taxawaay lañ ci mën a am?
Naar, dama génnoon benn interview temps yi si passé, am benn mbër bu ma waxal. Bu comme genre yi ngay wax lay nekk. Nit am nga droit far fu la neex, mais dafa dem ba far bi ëppoon, muy ay dëkkandoo mu leen di wax wax ju ñaaw, wax ju ñagas, ma génn dànqaafu ko. Comprendre nga? Gis nga ñooñ xam la lan yaakaar. Ñi àndoon ak mbër yi doon xeex patriote patriote. Bin amee dañ yaakaar ni affaire bi, yaa ngi dégg, ñoom seen àdduna naay na. Loolu lañ si yaakaar. Moo tax ñu génn bàqu, ñuy yuuxu kërëb du loolu. Gars yi ëppale nu si Jomaay. Man sénégalais laa. Jomaay mooy sama président. Am déet? Mais ñee dañ jël affaire bi bëgg ko def noonoo ak xeexoo. Yat bi ñoom la jëkk a dal. Beneen yat a ngi ñëw.
Macha Allah. Mais ñu bëri na ba muy wax moom Birame Souleye waroon na ci xalaat ñooñu.
Waaye yow, c'est que nag man Birame Souleye da dul nit. Kooku du nit.
Avant muy wax waroon na xalaat.
Non, mais billaahi wallaahi, bu leen nit di xeexal yow Birame Souleye, ay mbër di la xeexal, taxaw xeex bi nga doon xeex yow Birame Souleye, taxaw di nga génn di nga xeex say mbokk mbër, mbër yi ngay xas tey am na ñu àndoon ak yow di ko xeex. Yow boo demee bay wax seet si ñooñ tey, ñooñu nga gàcceel tey, ñooñu nga rusloowal tey, ñooñu nga teg toor. Moo tax gis nga àdduna, billaahi wallaahi, dëgg rek ay mujje. Ku nekkul si dëgg nekkoo si dëgg. Yàlla na Yàlla ate dëgg. Xam nga da nga juum te juumoo sax, parce que Olof Njaay nee na juum juuñaat juum juumaat tayeef la. Defoon nga lu mel nii, waxoon ko mag yi, wax wax ju ñaaw tum naa nga, tey nga ñëwaat si mbëri. Mais nag yaa ngi dootoo waxati yow de. Billaahi wallaahi, bu la tiimalee micro waxal la waxal, di nga wax si pétrole bi ak gaz bi. Da ngay bëgg a wax rek di nga xam ni naar Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Nan rafetal, bàyyi eno bi ak jël nguur, yaa ngi dégg, pour dóor ko si kaw ay nit. Nit bu lay gis nga nit, ah, nit dëgg ak ku yanu ku am maanaa dëgg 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 dëgg, jullit dëgg mooy ku ñu tooñ ban ñëpp xam ne tooñ nan la nga jéggale. Jullit dëgg mooy ku ñu tooñ ñu dellu tooñaat la ba ñëpp xam ne tooñ nan la nga jéggale. Kookoy jullit. Mais Yàlla bëggul, yaa ngi dégg, ñu tooñ la nga répliqué wu, wala nga ñu tooñ la nga yoraat banta bi dem di fayu plus. Jullit du fayantu. Nan xalaat loolu. Jullit du fayantu. Fayantu bu ëpp, Yàlla day wane lii rek, lii misaal la rek. Fayantu bu ëpp la. Xam nga nit ñi dañ doon jàpp lii xeex nii nii, mais moom tey micro la wax rek di fayantu, fayantu bi ëpp. Birame Souleye, gorel ëppale woonu Sénégal, te da nga xam nomba tànk bi nga yor muy ministre, yoroo lu ndaw. Te li gën a metti Sénégal, li Macky Sall doon rayante pour toogaat troisième mandat, Karim Wade bëgg a toog, yaa ngi dégg, Amadou Ba bëgg a toog, Anta Babacar Ngom bëgg a toog, ndax pétrole boobu moom la la dénk. Loolu nag da nga koy xam ne da nga yor lu ñëpp di la xool. Yow waroo, da nga war a jaar fu ñëpp di lu fu leer. Waaw, mais yow ñu dénk la li gën a seer ci Sénégal, nga génn di wax ci làmb, manqué compétence weesuwul loolu. Looy wax ci làmb? Yow pare ne woo làmb, jàppale woo làmb, damal nga yem pour làmb daa am pétrole.
Drapeau sax da dul ku jóg ñu tuddee.
Mais làmb daa am pétrole.
Amul de.
Làmb daa am gaz.
Amul de.
Fan la làmb, ban làmb moo am gaz, pétrole? Demal nga lijjanti sunu pétrole bi feeñ na.
Wala pétrole daa war a génn arène nationale.
Waaw, bu dee daa war a génn arène nationale, nga nandal nu bokk. Xam nga pétrole bi feeñ na. Yaa ngi dégg, naar war na génn. Yaa ngi dégg, demal nga lijjanti loolu. Nga wax sénégalais yi fii feeñagum na, wala bato bi lii ak lii ak lii dañ ko loué wala dañ ko jënd wala ñoo ko moom. Waxal nit ñi si loolu. Xam nga, mais nga Bëri wax di boo wax loo waru wax, yaa ngi noonu de, jëlal lépp.
Na fexe ba liggéey fi li tax ñu koy tuddee drapeau sax avant tout d'abord.
Non, kooku làmba làmba làmba, kooku làmb suur nañ ko barke. Ah, man de su ma gisee promoteur wala mbër bu dem si Biram Souleye, ma xam ne doo gor. Ku la xas, ku la xas naar génn la këram.
Waaw.
Dàq la, wax la wax ju ñaaw, nga delluwaat si moom. Non, kuy gor doo fa dellu de. Man de promoteur bu ma dégg ni kooku nga tuddee drapeau wala kookoo ñëw sa làmb, man de du ma fa dem. Man mi bokk si làmb, bëgg làmb, jox cër làmb, nit ñi di làmb bailleur la. Ay nit ñu ne di si gagné. Ah, ay nit ñu ne di si tedd.
Waaw.
Ah, ku ne di si nga ñëw di ko yàq. Ah, kooku daa soxor rek.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Amiin amiin, am na solo, kontaan nañ ci yow góor.
Non, ñoo far naar, xam nga di sant ñëpp. Bu dee wax nañ luy gaañ, ñu ngi jégalu, ay nit lan. Xam nga bu baaxee sunu borom la, bu bonee ñun la. Xam nga di sant waa Baol TV. Naar di la gërëm. Xam nga di la ñaanal. Soxna si tamit ak bébé bi. Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw nga am loo ko yoree. Naar nit ku baax nga. Billaahi wallaahi taala, maa ngi gis Sénégal benn affaire bu ndaw barki Démb Njaay am ku ne di wax. Naar nan xool sa yu baax yi nga daan def. Tege la ko foofu. Àdduna amul solo. Nan bàyyi doomu jàmbur mu liggéey. Kii liggéey rek ko ñor. Billaahi wallaahi, bu xamoon ne lii muy def wala day yàq du ko def. Barki Seydina Muhammad, xam naa jullit la kii. Xam naa ka taalibe Serigne Touba la. Kii day dem ba Touba di toog di nangam dem ay màggal. Jullit la. Da ko wane ñu gis ko. Kon bu juumee jéggal leen ko. Yàlla daa bëgg kuy jégale. Ku dul jégale kenn du la jéggal. Xam nga Sénégal may ñaan Yàlla ku seetaan vidéo bi bu ko xoolee noonu jéggal ko te Yàlla tax. Tant que bañ waxatu lu ñaaw, nit ku baax a ngi nii. Billaay wallaay, day leen fësal lu baaxam te bañ a fësal lu bonam. Liggéey la woon mu juum si. Liggéey bu ne am na juum te naar man sama liggéey damay juum. Kon boo juumee nan la pardonné. Xam nga Yàlla la Yàlla taxaw, Yàlla aar la. Yàlla bu la yàqkat gis. Xam nga di gërëm am. Li si badu li si li kii li si réew mi. Li si réew mi man fu mu woo ma wuyu ko. Ni ma defoon ak Bawol, dinaa ko defal li si réew mi plus. Dinaa fexe roi des arènes Modou. Modou sama xarit. Modou dimbali ma waay, site bi dimbali ma waay nga taalal ma ka. Damaa bëgg na nga jël boo jógee Umra première interview bëgg naa ñu def ko maag yow fii. Ñu duyoo ma duma la si duma mu métti yow xam nga ma. Xam nga di gërëm seen boy caméraman bee. Xam nga Aliou ñu ngi lay gërëm. Di ñaanal ñëpp Sénégal Yàlla na fi jàmmam. Mansour Ba ñu ngi koy ñaanal le premier mai Jàmbaar production. Franc Bombardier. Talfa Youssou Ndour Ñang Baalo. Mbaye Diop. Yaa ngi dégg Pape Mamadi Ndiaye Ndiaga Thiam. Franc bu ndaw Boucher Ketchup. Xam nga Zulo noonu. Ñu ngi ñaan waa Parcelles bi Yàlla na Yàlla may ndam le premier, Yàlla na si jàmbaar si boppam, Yàlla na si jëkk am ndam. Promoteur bi si boppam Yàlla na si jëkk am ndam. Topp si mbëri. Yàlla na si mbëri Parcelles yëpp am ndam. Yàlla taxawu leen. Modou am na combat mook Siteu, loolu dinañ si waxtaan te di nga si jël yu bari. Bii moom maa la si ja dinaa la si génneel génne yu bari. Te dinaa la amal Modou. Combat Siteu kii bi di nga si tax rib. Xam nga di ñaanal Modou Yàlla na ko Yàlla umra bee mu dem màkk mook ñoom Aziz Ndiaye. Xam nga maa ngi ñaanal Modou. Yàlla na li mu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Nit ku baax la, nit ku jullite la, nit ku bëgg waa Parcelles, nit ku bëgg ay dëkkandoo Modou Lo. Xam nga di ñaanal Papa Sow, lépp moom la. Parcelles ñëpp daal ñaan nan, xam nga bu ñu limee temps bi dañu ko duñu ko may quoi. Xam nga di jégalu bu baax, di wax ni émission bi neex na trop. Mais xam nga rek kontaan quoi. Yow Yàlla na Yàlla fay xol yi. Waaw, ay nit lan rek dañuy waxtaan bëgg àdduna neex. Ñun yéenewuñu kenn lu ñaaw. Ñun ñëpp lu baax leen yéene. Yàlla miy may, Yàlla na may ñëpp jàmm. Yàlla bu kenn am ngàllankoor. Commentaire yi nag lu waay wax baax na, man moom peace and love yaa ma gën a xam.
Macha Allah. Ayca am na solo, mi ngi noonu. Ñu toogoon ak suñu xarit, suñu lépp, Gora Mbaxal, ndax yaakaar naa lii muy wax ci ñun ci moom la ne, moo ñu gën a baax fuuf, ndax yaakaar naa ni fuñ ko woo mu wuyu ñu. Moom Gora moom it di nit ku baax, nit koo xamante ni nee naa leen Parcelle Cambérène, Parcelle 1 ba 26 nañ ko bàyyi xel moom Gora, ndax yaakaar naa fu mu taxaw Parcelle lay représenté, fu mu taxaw intérêt Parcelle moo ko fa tax a taxaw, te luy jëmale Parcelle kanam rek moo ko tax a jóg. Di leen wax ngeen bàyyi ko xel, xale la mais macha Allah xale bu loxoom set la, moo tax mu mun a def ak ñu bëree bëri. Di béggewaat ñëpp, di béggee les caméramans Aliou Badou, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.